Lay jaajëfal bu baax, di la remercier. Sa li nga fi indi woon am na solo lool. Ñu ngi ci delloo ziar bu baax a baax. Ci noonu, Haj Mactar, ma delloo la kàddu ji. Haj Mansour, ma delloo la kàddu ji.
Ñu tontu question bi.
Ñu bàyyi suñu papa mu ñu.
Ñu tontu question bi.
Waaw, incha Allah, ñu bàyyi suñu papa Ahmada mu tàggatoo ak mbooloo mi. Papa, ñu ngi lay déglu.
Tontu question bi.
Waaw, damay tàggatoo rek di sant Abdou Aziz Ndiaye, ndax sànq moom moo woo téléphone, xamal ni ma daal ginnaaw ñu ngi waxtaanee sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, bu soñoon laa ci biir émission bi ma def ci sànni ci kàddu. Macha Allah, di sant Aji Buxaan bi, Aji Bugaan, di ko ni ko Baye Mbaye Peex waxee léegi. Maa ko dénkoon Mouhamed Mbaye.
Walaay walaay si Malick.
Te gis naa ni mu ko téyee.
Rëccuwuma ko de.
Téye boobu nag maa ngi koy doolee dénk Xaaji Bugaan moom itam.
Waaw.
Ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la séqal mbir mi. Kon fa tabaarakallaahu, xam naa li duf ci nag bi xaju ci cin li. Dañuy yemale kàddu gi foofu rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla jële mbas mi.
Jërëjëf papa.
Te mbas mi nag Yàlla na doon ab sang ci réew mi.
Amiin.
Ni ko sunu waajur ba Seet Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni nañu sang réew mi. Macha Allah. Kon lii fi jaar Yàlla na fi yem. Li mu jot a def ci dégâts Yàlla na ko fi Yàlla yemale.
Amiin, amiin.
Te Yàlla na doon ab sang boo xam ne dañ ko sang réew mi.
Amiin.
Bu fi réew mi jógee ji am un nouveau souffle. Am un nouvel élan vers le développement.
Jërëjëf papa.
Lépp nag bokk xol yu ànd nekk benn.
Merci papa.
Ndax tabaarakallaahu, ñaan Yàlla, Yàlla dolli sutura wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, amin papa, amin, amin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ci noonu dafa doon suñu sëriñ Khalifa Mbaye, da nga doon tontu ci laaj biñ la laajoon. Papa.
Tubaarkalla, sëñ Mansour daana wax ni mbir mi ala daw mi na. Ami sama ke soxna Mbay Jóob Sataar, sëñ Abdourahmane Mbakke bu sëñ ko sasuloo dafay xaritam. Mu woo Abdourahmane ni ko ndax yaa ngi seetaan? Abdourahmane ni ko maa ngi seetaan. Munu ko dama bëgg a yónnee léegi xaalis ci biir. Munu ko maa koy làmb jo dem taal sama oto joxeel la ko ndax sama maam taane doomu sëñ ko sasuloo moom sëñ moo daw Balla moom Cerno Birahim moo ko jox 100 000 yi. Mu ni moo ko teg ci loxol Dudu kenn Mbay ak magam yu sëñ Xalifa Mbay ak rakkam yu baax yi. 100 000 la. Mbay Jóob Sataar nag dafa seey ci Cheikh Ahmad Tidiane Sy Delinkoor.
Wallaay macha Allah.
Cheikh bëgg ni koor bañ ni koor. Roxe Njaay Ali booy Mikal Sambay Naar la joor dafa dem si toj ko jël ci ñaari jigéen. Lat Joor jël ko am ca Bambi Fati Cuuk Selbe mu jox Ablaye wali mi taxuma borom day nekk la ci jaxaaw maam ca Maram Selbe, Maram Selbe màgg baax ñu yow jox ko Alaaji Abdu Kan maam ci Soxna Astu Kan ñu jox ko sëñ Babacar maam ci Cheikh ak sëñ Abdou Aziz ñu fayee maamam baayam ak Pape Malick Thiat ku yónni yoon.
Bu yoon xabru ya mokkee.
Bisimilah.
Bu yoon xabru ya mokkee.
Ñu dellu ci.
Bu yoon xabru ya mokkee.
Bu nit faatoo yoonu xabru ya mokk ka dem a baax.
Wallaay de.
Waaye bu sigil ndigaa la bare kam bàyyee baax.
Ñu delloo kàddu gi imam suñu sëriñ Khalifa Mbaye.
Waaw, xam naa bala ñuy tontu laaj boobu, ma sant ci turu sama rakk yi ma àndal ak Abdul Aziz mi nga xam ni maa ko yar, maa ko jàngal. Ñu sant ñi fi yónnee ay teraanga yépp. Wante nag ma profité ci am lu ma jàngale.
Dama dégg Abdou Aziz Mbaye, sunu baay bii nekk ci kanamu tariqa bi di Pape Serigne Mbaye Seydi Aboubacar, maam Mouhamad Mansour sant ko mu way xilaas. Ñu way xilaas bi ba mu jeex. Bi ma ko dégloo, fekk Papa si mii di sunu caat am tuur. Ma ni Abdou Aziz dina ci ñëw ak Ahmadou. Ma ni sama yalwaan ji nga xam ni nii lew na ma, ndax sama pension la. Sama turandoo pension la daan dunde, parce que fonctionnaire la woon.
Ah oui.
Nekkoon na interprète ci bureau Ndar.
Sëñ Babacar.
Sëñ Babacar Sy. Lañ ko ci daan fay, lool rek la daan dunde. Su ko raxee dërëmu taalibe la koy booleel, waaye mus la lekk lu lewul. Ma ni sama pension boobu dinaa ko séddale Abdou Aziz ak Ahmadou bi. Ndax lan? Sénégal lii ngeen doon def nii, ñuy wax ci ku toll ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Te kat billahi lazi laa ilaha illa huwa, wutuma ci nit ñi dara, waaye képp ku jël sa alal fekk kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ngay tagg ci surgaam yi, nga jël sa alal jooju jox ko, joxe ko ci xol bu sedd, doo dem safara mukk te dootoo ko ñàkk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Ma ni kon Sénégal taggkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo fi waroon a gën a riche. Moo tax ma jël sama pension séddale ko Ahmadou ak Abdou Aziz, terale leen ko. Ma ni nag est-ce que nii bu ñu ko continuer ci Sénégal, ñiy woote seen cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que su ëllëgee du ñu am gàcce ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Dëgg la.
Kon ñiy wax ci diine, di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci nit ñu baax ñi, suñuy baatare ñooñu la ñu war a baatareel.
Dëgg la.
Moo tax ñi fi yónnee teraanga yépp ñu di leen sant.
Jërëjëf Mbaye.
Ci soxna nu mu tuddati?
Ah, Ami Samake.
Soxna Ami Samake moo mujj Ki jëkk a joxe.
Khady Wade. Soxna Khady Wade.
Soxna Khady Wade.
Soxna Khady Wade.
Ak ñaa xarañ loo mële, suñu xarit bële nga xam ne sëñ Babacar
Gis naa ko mu di ko baatere.
Wallaay moom noonu lay def.
Ak kii nga xam nag ni sama soxna su bopp la man.
Waaw waaw.
Ndax Mbay Jóob Sataar moomu ñuy wax.
Ndeysaan.
Maak moom benn benn lañu. Ay xarit lañu. Sëñ Cheikh Tidiane Sy moonu takke radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Kon su fi soxnaam yónnee, moom def na li ko war, yal na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sunu doomu sëriñ bi ci teg lim ci tegit, ñu ngi leen di sant. Waaye dama naroon bàyyi ba ñuy tëj ma soog a dugal yenn yi, waaye comme dugg naa ci foofu, ngeen may ma rek. Gis nga plateau bi.
Alima Ndione dolli na ci 20,000.
Soxna Alima Ndione dolli na ci 20,000, Yàlla ko Yàlla fay yiw.
Babacar Si nee na dolli na ci 20,000 incha Allah.
Moom noonu la mel.
Waaw.
Ci barke sëñ Babacar. Gis nga plateau bi. Man ñi ma xam miinuñu ma ci yi. Miinuñu ma ci yi. Man dama tànn nag, maa ngi ciy sant Yàlla nag ak sama barke turandoo ak sama pas-pasu baay nag. Li ma tànn mooy jàngale.
Waaw.
Moo tax am na benn chaîne bu may jàngale, tudde ko Badaiul Maktuumi. Maa ngi ciy firi xasida yi sëñ Babacar Sy def ak xasida yi sëñ Cheikh Tidiane Sy def.
Chaîne YouTube la wala?
Chaîne YouTube la.
Badaiul Maktoum.
Badaiul Maktuum laa ko tudde. Maa ngi ciy jàngale yooyu. Waaye plateau bi, gannaaw Yàlla, li tax ma nangu ko, nangu cee ñëw, Ahmadou mi wax na ba tey, Cheikh Tidiane mi daa mujj ni ma sama bulletin de naissance bi laay xotti boo ko lànkee.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, sama doomi sëriñ yi, ku nekk di woote Soxna Kantom Si woo ma moom itam di wax, soxna Fat Si bu caatu sëñ Abdou Badiane Lalla, Soxna Umu Xayri doomu Sëriñ Moustapha.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan. Pexe amul.
Ah.
Pexe amul.
Kenn ku nekk di woote ni ma bi ñu déggee ni yaa koy def nangam nangam.
Pexe amul.
Bismillah.
Waaye gannaaw Yàlla, leen rek a tax ma nangu ko, nun ay gor lañu.
Wallaay ndeysaan.
Sama baay tarbiya la daan defal sëñ Babacar Sy te mosu cee wut dara. Kër gu parewul sax la fi bàyyi, te kër googu sax maa ci reyanteeg moom ci mu góorgóorlu ci. Waaye Alaaji Ale Njaay lay waxtaanal bis maak moom ak Mun Njaay, mu ni ma sa papa ndax dinañ ko jox nagu gàmmu? Ma ni ko mësu koo laaj, kenn mësu ko koo jox. Sëriñam yi nag yéene nañ ko, waaye du ko laaj de.
Wallahi macha
Mu ni ma maa ngi jox nagu gàmmu Alaaji Mansoor Mbay ren jii, dinaa jox sa papa nag.
Macha Allah.
Alaaji Ale at moomu mu ko commencé mat na 30 at, bàyyiwu ko ba ni sama baay sàngoo suuf.
Macha
Ak baax Alaaji Ala Njaay.
Abdul Aziz mi man ñii laa am, sama baay moo ma dénk njabootam yi.
Walaay walaay, wax dëgg.
Laata muy dem 15 at mu dem ci sama turandoo ni ma sa turandoo laa jógee 4 heures du matin laa fa dem. Wax naa ko ni ko nu ma fi jëlee, waaye nee naa ko ki ma la tudde am na xolu yor sama njaboot, na nga ko jàppale. Loolu moo tax ñii laa am.
Walaay walaay.
Kon ku leen di teral, teral nga ma.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax bi leen Abdou Aziz dee teral teraanga yim leen di defal, te plateau bi mu def ci lim ci def ak yéene, ma ni leen ah, su ma ko gàntoo nag du ma doon kor.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy sant moom itam ci loolu, di sant ñëpp. Ma tontu nag, tontu question bi nga laaj ci sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ak Taysiir.